Bëgg a doon milliardaire wala billaahi wallahi taalaay barki alquraanil karimi wallahi alazim laa ko waat. Ku bëgg a doon milliardaire wala nga bëgg a doon millionnaire, wooma si 7 fan ma def la nga doon milliardaire wala nga doon millionnaire. Sangatuk alal gi may joxe 7 fan lay diire. Ku ko sangoo boo si gisul résultat, delloo ma sama yëf, ma delloo la sa alal.
Allo, waaw.
Dégguma.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Nga ne dama la arnaqué, jël sa alal.
Waaw.
Loolu nga wax.
Waaw, mu am.
Xoolal, bu la neexee sama jox numéro Adamo, nga woo ko, jox ko mu tax ma.
Damaa soxlawut loolu sax.
Dégg nga ma.
Soxlawuma lool de. Ngoon kay seet, ngoon kay seet.
Léegi moom dafa jël ndaw si envoyé ma message, déggal ndaw si moom tamit lim ma wax.
Suñu naa def ma yaa ngi ci jàmm, ça va. Man kooku nga invité woon, danga ko doon wax naan ko sa rakk bi mu nga police, mu naan laan waaw, instant bi xam naa ko, dañ ko wax Sëñ Murtala, xaw ma nan Sëñ Murtala moom attaqué démb ci heure yi 50 000, nga day def ak càngat bu ubbi bu lay taal, ma envoyé ko 50 000, xaaral ma envoyé la audio yi.
Waaw, ma bëgg ngeen déglu ma bu baax li may wax. Nekkul ne damay invité fii doomu aadama teg ko fii ngeen jàpp ne ni kooku dafa jub. Sama yoon nekkul ci à partir que nit ki jóge fii ci sama live dem la ma koy poser question. Yéen ñëpp yéen a ko dégg, doo leen ay dof. Mu wax fi ay waxu dof, ay fen. Ma poser ko question pour yéen rek ngeen jàng ci ne ñii ay fenkat lañ, kenn baaxu ci. Dama leen di invité ñoom, dama leen di invité parce que su ma gisee nit mu dugal vidéo wax lu doy waar, mooy vidéo bi mu njëkk a dugal, mooy bi muy wax ne mën naa dekkil doomu aadama, mu nekk lu ma métti, ma jël ko invité ko. Bi ma koy invité nag, je l'assume, dama doon ko invité pour yéen ñëpp ngeen gis ne ni ab fenkat la. Ma posé ko ay question, yéen ñëpp dégg yi question yi ma ko posé, ngeen yor seen xel mi di xalaat, xam ne ni ab fenkat dëgg mooy kii, li muy fen du agam, ngeen dégg ko. Beneen bi mooy ban? Mooy ñi déglu fii.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Serigne Mourtala Nurul Asra dugaloon naa ko fi parce que ñi nekk Italie ñoo ma woo ne ma Serigne Mourtala kalpe magique yi muy defar baax na, parce que tamit ñi ngi ciy am dara bu baax a baax a baax. Léegi nag numéro baa ngi nii, da ngeen koy contacter. Serigne Mourtala Nurul Asra moo nekk nii. Bu la neexee sax da nga koy avance ba gis lim lay liggéeyal nga doog koy dolli. Kalpe magique bi dala koy jox rek nga tekki, maanaam dalay jox kalpe magique bi rek nga doon milliardaire, dala koy jox rek nga gagné ay millions.
Barke Serigne Babacar Sy, ay fen la. Waa ji mënul dara, ay fen day fen. Waa ji li mu lay ni wax ay fen la. Gis nga, defal nit li nga xam ne nii moom mooy publicité, ci publicité la yam. Peut-être moom dañ koy fay mu wax li mu wax, waaye waa ji mënul dara. Fen, billahi wallahi taalaahi. Yéen a déggal seen bopp mu woo maire bi ne ko dama bëgg nga def lu gaaw, indil ma xaalis bi. Ki nga xam ne nii mën na jël, mën na la defal loo xam ne nii ci 7 jours nga doon milliardaire, moom nan lay woowee ndaw si naan ko defal lu gaaw, dugal ma xaalis bi gaaw, 50 000 képp? Est-ce que yéen a ngi xalaat ki nga xam ne nii nee na moom mën naa luxul xaalis wala jaaro boo takk tey mën nga doon milliardaire, muy woo maire bi 15 appel naan ko gaawal waay gaawal, damaa war a dem Touba, gaawal dugalal 50 000 yi gaaw, di araftu maire bi. Maire bi dem woo ko téléphone ne ko waaw, amul problème, maa ngi la koy dugalal, maa ngi nii damaa yéexoon. Yéen a nga dégg, yéen ñëpp dégg ngeen conversation bi. Mu yàkkamte ko ne ko yow rek lañ doon xaar, gaawal gaawal ma yóbbante la affaire bi. Ba mu ko joxee ba tey ba sànq ba léegi déggatu ko. Waa ji dafa coupé téléphone am, bu ko wooyee du ko jël. Tey si suba lay doog a dégg waa ji, ndax man maa ko woo dugal ko ci appel bi ne ko jox ko xaalisam.
Mu lànk lànk ne du ko jox dërëm, ne ko yóbbu ma fu la neex. Waaye man moom duma ko blâmer de, déedéet, parce que moom wa xam na ni fenkat la. Moom xam na ni fenkat la. Fi ngeen di xamee ne fenkat la rek mooy wax yu dof yi muy wax.
Aby Ndour, Viviane, Aby Ndour ak Viviane. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi ñaari soxna nag, maa ngi ñaari soxna. Damaa fatu xalwatu di laaj Yàlla comme ñaar ñi ma war a takkaat mu doon samay ñeenti soxna, ñan la war a doon? Suñu Borom xamal ma dama takkal ñaar ñii, muy Aby Ndour ak Viviane.
Allahu akbar, ah.
Aby Ndour ak Viviane, damaa dugg xalwatu laaj ko Yàlla, Yàlla moo ne ma takkal ñaar ñi.
Est-ce que xam nga Aby Ndour ak Viviane liñ seq ñoom ñaar?
Dama ne Yàlla moo ne ma ñaar ñii, jamono gi ñu toll nii may wax ak yow, takk leen Aby Ndour ak Viviane. Te sama vidéo bi, képp ku ko gis na ko partage bañ jot ci. Maa ngi ñaari soxna di bëgg yeneen ñaar, dugg xalwatu laaj ko saa borom. Saa borom na ma demal nga takk ñaar ñi.
Sëñ Mourtala, boo takkee Aby Ndour ak Viviane, di nga dem émission jàkkaarloo de.
Dama ne la dinaa dem fu raw émission jàkkaarloo, ndax jaral nañ ma ko.
Xam ngeen ne lii, xam ngeen ne kii ab dof la, kii dof la, kii dafa xam dara ci àdduna. Kii buy wax sax ngeen xam ne waxu dof lay wax. Magam jëmm, magam jëmm. Laaj naa ko kon naka yow soxna si, yow ñaata at nga am? Mu ne ma man kay am naa 40 ans. Ma ne ko kii mën nga koo jur, mu nax la ne la jox ma xaalis nga jox ma. Man de sàllaaw dama doon, parce que loolu mooy li am. Da ngeen a bëgg ku leen nax yéen. Xam ngeen ne dof bii ngeen gis nii, kii nga xam ne ni li mu reeree démb sax xamu ko. Boo ko laajoon lan nga reeree démb, du la ko wax. Lu dul waxu ay fen képp lay wax ci télé, réseaux sociaux yi. Ku ko dàq fen amut. Li muy fen du agam tus mënu ko. Barke Sëriñ Babacar Sy, ngeen toog ne mbir kii fenkat la, li muy wax dara du ci dëgg tus, wallahi lazim. Parce que bu leen déggee li mu wax nii rek, yéen seen bopp ngeen war a xalaat na ni waa ji la muy wax amul dara lu ciy dëgg. Kàttu barke Sëriñ Babacar Sy, yow li muy wax dara du ci dëgg. Ñi déglu rek, ñi déglu rek beneen vidéo ngeen déglu, te dinaa leen tegal beneen audio ngeen gën a déglu.
Serigne Mourtala Nurul Asra dugaloon naa ko fi parce que ñi nekk Italie ñoo ma woo ne ma Serigne Mourtala kalpe magique yi muy defar baax na, parce que tamit ñu ngi ciy am dara bu baax a baax a baax. Léegi nag numéro baa ngi nii, da ngeen koy contacter. Serigne Mourtala Nurul Asra moo nekk nii. Bu la neexee sax da nga koy avance ba gis lim lay liggéeyal nga doog koy dolli. Kalpe magique bi dala koy jox rek nga tekki, maanaam dalay jox kalpe magique bi rek nga doon milliardaire, dala koy jox rek nga gagné ay millions, doo sonn, doo def dara. Kalpe magique la lay jox rek nga laal ay millions yu bëri. Moom Serigne Mourtala Nurul Asra, da ngeen koy daal di contacter ci numéro bi. Waa Italie ak waa Espagne, France, ñi ci ñamoon ñëpp ñu ngi may woo di ma remercier, añ naan ma Serigne Mourtala xam-xam bi màcc na. Ma ne ko man de loolu rek laa ci bëgg. Kon nag gars yi, contacter leen Serigne Mourtala Nurul Asra, képp koo xam ne bëgg nga ci kalpe magique yi. Kalpe magique nag xaalis bu bëri te doo sonn. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk yi, yow mi nga xam ne alal nga bëgg, yow mi nga xam ne sa wërsëg dafa tëj, mënoo am dara, lu ne sangoo nga ko, lu ne naan, lu ne naan nga ko, fu ne yabal nañ la fa, garab gu nekk wër nga ko, mënoo fexe ba gis résultat. Coono jeex na. Sangat gi may joxe 7 fan laa la ko jox, nga sangoo ko takk jëppét. Barki alxuraan, 7 jours laa lay jox li ma lay jox, nga sangoo ko takk jëppét, am alal nii wala naa. Barki alxuraan, maa ngi ñaan ko gis sama vidéo bi nga partagé ma ko ba ñëpp jot si. Jërë ngeen. Salaamaaleykum.
Aussi loolu problème, incha allah, incha allah dina la jàppale bu baax. Loolu problème, waaw, bu gaawee tuuti rek ndax ki daa war dem.
Waaw, dugal naa 50 000, envoyé naa ko, waaw. Moom bu baax a baax ngir jëmmi Sëñ Tuuba Mbàkke mi ñu bokk, jàppale moom bu baax a baax ngir jëmmi Sëñ Tuuba mi ñu bokk. Sëñ Mourtala, naa def mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa la doon wax ak yow sànq, maa dëkk jëm ñaajo, soxna ki ne bëgg faal, maa doon wax ak yow sànq.
Soxna si, waaw, bi mooy WhatsApp bi, waaw.
Waaw sëñ Mourtala, waaw, maa ngi nii jëm ci wiif, maa ngi nii jëm ci wiif bi, waaw. 48 ans la am noonu la, 48 ans la, waaw. Ci fàtte booleel jaaro bi nag ak jaaro bi nag.
Jaaro bi waa te nga wax ma nan laa koy sangoo waa maa ngi ni jëm ci Wave bi.
Loolu problème, incha Allah. Incha Allah dina la jàppale bu baax, loolu problème. Waaw, bu gaawee tuuti rek ndax kii daa war a dem.
Mourtala, envoyé naa ko waa, dugal naa 50 000, envoyé naa ko waa. Mourtala, bëgg naa na nga jàppale moom bu baax a baax ngir jëmmi Sëñ Tuuba Mbàkke mi ñu bokk. Jàppale ma bu baax a baax ngir jëmmi Sëñ Tuuba mi ñu bokk. Ginnaaw Yàlla yaakaar naa la ci, jàppale ma ngir jëmmi Sëriñ Tuuba mi ñu bokk. Maa ngi ci jaam, maa ngi lay woo rek jotuma la de, maa ngi lay woo rek jotuma la. Ci jaam waa kii laa lay wax, gisoo dama kay woo nag duma ko jot, daf may coupé. Su ma ko wooyee daf may coupé, mu ne ma xaaral livreur bi dina ñëw. Depuis démb ba léegi tir Wave baa ngi noonu, lépp a ngi noonu. Bëggoon na nga dimbale ma ci te Yàlla tax. Bu dee xam nga fu mu dëkk nga wax ma ko, wala nga dimbale ma ci pour man maa delloo sama xaalis 50 000 yi te Yàlla rek tax, jàpp ci. Nii dootuma dalati mukk mukk mos. Jàppale ma ci rek ngir Yàlla ba ma jotaat sama xaalis. Man lu mel nii dootuma dalati mukk mukk, mosuma dal. Mais ki damaa gis mu gàddu ay téere alxuraan di waat ak weeru koor gi, ma defe ne xanaa kenn ñemewut a téye téere alxuraan di waat waat yu toll nii ci alxuraan di fen. Loolu laa foog, loolu doo nga ma nax. Waaye man lu mel ni mosuma koo gëm te dootuma dalati. Dimbale ma rek, jàppale ma ma jotaat sama.
Dara doo ko jot. Yaa ngi may dégg, soxna si? Dara doo ko jot. Sàcc la, tous doo ko jot. 48 ans nga am, nga gis ma invité kii mu fen ay fen yu tooy xepp, ay fen yu tooy xepp la fen. Ma teg ko fii, àddina bi yëpp seetaan ko, ñëpp di ko gis. Ma teg ko fii. Lan nga def? Nga dem ba ci moom naan ko dimbali ma, waa jaaro bi bu ko fàtte de, dimbali ma ngir Yàlla, ah jaaro bi ngir Yàlla, yonent bi bu ko fàtte. Lu muy ban jaaro la am? Bu amoon jaaro buy joxe xaalis, moom moo koy njëkk roof ci loxoom yi, ndax moom yorut. Yow 50 000 yooyu nga am yaa ko ëppale, moo tax mu bëggoon koo jël ci yow. Barki Sëriñ Babacar Sy, tus yoru ko. Waaw, nga naan ma waa dama dégg Adamo sax def na vidéo ci moom. Adamo mu def vidéo ci nit rek, jàpp ngeen ne kooku li muy wax ne mas gañe na xaalis rek, yëfi noonu da ngeen koy gëm. Adamo day liggéey, wax na leen Adamo laa invité fii, yéen ñëpp ngeen koy dégg. Ba ma ko laajee dafa ne ma moom day liggéey, moom liggéeyam la toll de. Moom li waa ji di wax dara dugg na ci live fu Fernando. Tey sax maa ngi wax Fernando moo envoyé ma vidéo ba. Bañ ko laajee ci sëriñ yi muy publicité, day wax ñëpp dañuy fen. Moom loolu mu ne ma ñëpp kenn xamu ci tus. Barke Sëriñ Babacar Sy. Waa léegi yéen tey boo leen gisee nit kii nga xam ne nii li muy wax, xam ngeen ne li muy wax sax cohérent wul, fen lay def, kii dafa feebar. Yéen ngeen dem yor sa 50 000, fekk kii nga naan ko waaw ngir Yàlla yonent bi bul fàtte jaaro bi, ah léegi nag nga ngir Yàlla nga dimbali ma ci rek, ah waaw bëggam xaalis. Léegi nee na lekk na sa 50 000 te res na bu yàgg, ndax yow 50 000 yi nga amoon moom amu ko woon. Moo tax mu ne la defal lu gaaw. Xam nga ku yor xaalis yaakaar na dina soxla sa 50 bi ne la def lu gaaw, def lu gaaw. Yow fi mu toll mi noonu yàkkamti nan nga yow daal na nga ko dugal Wave rek. Waaw, moom na nga ko dugal Wave, da koo yàkkamti. Boo gisee mu yàkkamti woon ko noonu ndax daa yor. Yow nga dem jox ko ba pare naan ma ma dimbali. Lan laa la mën a dimbali? Man yow dimbali wu ma la de. Li tax ma taf ko fii, xam ngeen lan la? Ndax dafa ñëw ci sama live, te ci sama live nga ko gisee. Ma bëgg nag wax bépp doomu aadama, waa ji ngeen gis sama live ab fenkat la, day fen de. Lum leen mën a wax suba bu ngoon day fen. Li muy fen du asam. Yeneen gis maa ko def titre bii. Waxam yi muy wax sax c'est pas cohérent. Boo leen déggee, boo leen demee ci page am di ko déglu, ngeen xam ne fenkat. Képp ku ko jox sab xaalis doo ko jotaat. Biteel yim lay jox na boo ko sangoo na la lenn ndoxum siti képp ngay am. Li muy wax xamu ci dara. Ndoxu teen yu yàgg la lay jox nga duy ci, ngay feebar ngay def. Sa yaram bi yëpp day da ngay xasande. Li muy joxe dara baaxu ci. Ndox yi nekk ci taatu ndàlli te yàgg fa, loolu la lay dugal ci bidon yóbbante la ko, te yaay paas bi mu la koy paas, yaa koy paas. La muy def dara la ci xamut. Ndox yu xasaw xunn lay jenc, ay ñaata weer, upp ko mu xasaw xunn, bu ñëw mu naa la sango rek. Day fen de. Barke Serigne Babacar Sy, li muy wax du dëgg. Li muy wax amul lenn lu ci dëgg. Kon bu yoboo ngeen xam ko. Ndoxam yuy dégg naa leen dafa xasaw xunn, da koy jenc lu yàgg nag. Boo ñëwee mu ne la nokkee rek, wala ndox yi nga xam ne ci taatu ndaal yi lay yàq yàgg fa lool, am yu verte mu rof ko ci. Yéen ngeen di sangu rek, bëgg leen seen bopp. Nit day xam lim bëgg. Yéen kii ngeen xam ne boo leen dégloo ay vidéo yi muy wax rek, ngeen xam ne kii ab dof buy taxawaalu la. Ma wax ma tegal leen ci ñett rek.
Bëri wërsëg.
Waa, xam nga yooyu maa ngi si joxe yu doy waar. Bideel bi may joxe. Barki alquraanil karim yi, damay waat waat bi gën a rëy nga xam ne Yàlla moom la gën a fonk, muy billahi lasi laa ilaha illa huwa. Bideel bii may joxe ni mu tuutee nii, képp ku xëy laal ko, wallaahi ilhasim, xaalis dina la ganase ba nga jàpp ne maanaam yow suñu borom dalaa tàggatal jinne yi nekk si àdduna bépp ñu dem si banque di tibb di la jox, te fekk demee wut noonu. Biteel bi suñu seex la muy tuuti tuuti. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi xëy toog seeni kër di joxe dépasse nu mu leen neexee, xëy wuñ, liggéeyuñ, te biteel bi dañuy jëfandikoo. Bëri na kilifa yoo xam ne da ngay dégg ñuy joxe seen kër yi chaque jour 15 000 dépasse wala 20 000. Wallaahi lancé maa leen jox biteel bi ñu koy laal.
Barke Serigne Babacar Sy, moom mi waa ji, billahi problème mu 5000 da koy am. Day fen. Yéen bàyyi leen bu nit yore kaamil rek ci loxoom ngeen ne yaakaar naa ci koor gi ñu toll, ah, magam jëmm du yore kaamil di yow ñi la dàq fe kii kaamil gi mu yor dafa. Yéen Sénégal ñu toll ni nit mën a yor kaamil fëgg ci te li muy wax yëpp ay fen la. Yéen nit mën a jël ci kaamil, kaamil nekk nii mu nekk nii muy def lu bon. Yéen lan kaamil moo ci lan? Day fen. Te nag waat yi muy waat ci alquran mën a fen, c'est-à-dire yéen foofu la leen di mënee, parce que day wax ne gis nga, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Bu leen toog mukk ne man li ma dul def rek doomu aadama yi duñ ko def. Bu leen xalaatee noonu. Am na doomu aadama yi bul wax ne ah, man de ni may def nii yaakaaruma Muhammad def ko. Amaana Muhammad la gën a bën fuuf, da koy def. Xoolu ci Yàlla, xoolu ci yonente. Moom day xool ne attends, man de xam naa ne diw mii kàttum mii de, wax dëgg Yàlla xam naa ne dafa jullite. Comme que dafa jullite, fi may jaar ak moom ci kàttum mii mooy kan la bëgg Serigne Babacar, wala kan la bëgg Serigne Fallou, wala kan la bëgg di julli. Ma jaar ci moom wax ak moom wax ju neex, naan ko barke Serigne Babacar si, mu ne ah waaye Mouhamed mi bëgg naa ko de. Fekk ne wóor na ma day fen. Ma ne la billaa nga ne ah, Mouhamed mi waat ci bi muy waat nii yaakaar naa dëgg, kon li mu wax dëgg la. Fekk ne day fen. Kon nit ñi fa la ñuy jaar ci yéen naan la teel day téye fii alquran, waat ci alquran, parce que xam nga ne yéen sénégalais yi un deux nit du yéen ñemewu leen def loolu, mais moom da koo ñeme, day fen. Li muy wax nii dara du ci dëgg. Booy seet gis nga boo génnee sa kër suba teel di wër ab fenkat, boo tasanteeg moom jàppal. Lu leer nañ ñi lay wax, waa ji ku ko dàq fen ci kaw àdduna amut. Li muy wax lépp dara du ci dëgg. Xamul lu mu réeree démb. Billaahi laa leen giñal, boo ko joxe sa xaalis doo ko jotati. Billaahi doo ko jot. Ak koor gii ma jot, ak koor gii ma tous nga dul jot. Ndax ngeen dégg ngeen maire bi moo topp ci maire bi naan ko gaawal, yow lay xaar, damay dem fii Touba, yow rek lay xaar ci 50 000. Te yow nga ne mën ngaa luxus xaalis, mën ngaa bu takkee jaaro tey yow moom doo tàggaloo xaalis, ngay woo nit pour mu dugal la Wave 50 000 francs. Day fen, wallaahi day fen. Nañ ko dégluwaat.
Dama ciy wax chaque jour, ma ne nopp ñetti sëy yi gën a dëgër Sénégal gi, doomu aadama yëpp di leen coow. Seen buumu sëñ ma, seen buumu sëy maa ko téye. Te ku génn wedd li mu wax, ma tas sab sëy si 3 fan.
Dama moom sëyu defal moom xaaral. Dégg nga, nee na moom mën naa tas.
Amut ginnaaw suba, amut ginnaawaat suba, amut 24 heures. Da ngay dikk toog jox ma turu ki nobb ak ki ngay nobb lu ni tudd. Nopp nag suñ seex, bu ma benn xale woo di ma noobloo, ndax man du ma noobeel ndaw. Noob moom boo ma si mënut a fay ay millions bul ma woo. Da ngay dikk toog nga jox ma tur yi, ma noobal la ko. Bu dee ku jigéen ngay nooblu, ku jigéen ki woo la sama kanam ngay gis. Bu dee ku góor ki ngay nooblu, ku góor ki woo la sama kanam may gis. Noobeewuma ay 500 000 ki 1 million. Ku ko yor ku nekk teel sa xaalis te dem seet gone yi ñi ko soxla.
Day fen, gis ngeen.
Xam ngeen ne kii cohérent wul. Kii woo nit ki naan ko 50 000 ba pare naan 1 500 000 bu ma kenn woo, day fen, day fen. Mu ne mën naa nopp doomu aadama, c'est-à-dire noot nit ba nga xamante yaa ngi ne yow Viviane nga bëgg ak xaw ma kan. Fi mu toll nii yow mënoo am na barke sëñ. Non, géej naa ko ci Yàlla. Non, Sénégal ñoo ni Sénégal, non, Sénégal gars yi dañoo mën a nappante. Billaahi wallaahi taala, nappante képp a fi am. Ah non, nañu waxante Sénégal, non, nappante bu rëy fi am. Xam ngeen ke Sëriñ Babacar Sy, xam ngeen ne lii nappante rek képp la. Jàpp ngeen ne lii dëgg la. Yow yaa ngi woo maire bi mu jox la 50 000, nga lekk ko ba pare ne doo ko ko jox, ba pare naan ko bu la neexee demal ci Adama mu taf ma, demal ci bu la neex, ku la neex demal mu taf ma. Dërëm nga ko joxut te yow joxoo ko garabam, joxoo ko daraam, lekk xaalisam. Keneen tamit woo na ma, waxaat ma la même chose. Am na keneen ku góor koo xam ne ni mu ñàkkee fayda moom tamit, magam jëmm ngeen gis xale bu ndaw bii di ko jox xaalis. Fen képp la ñuy def. Te moom li ci gën a bon mooy moom boo ko joxee moom doo ko jotati. Ah, moom mënoo waxati ba jot ko moom. Moom kay boo gaawee ba jox ko fi wéef ba wéef bi dugg, moom wax bay jooy, moom doo ko jotati. Wax bay jooy mënoo ko jotati. Waaw, moom da lay wax na la ceg-ceg baa ngi ñëw de. Non, defal lu gaaw. Non, yow rek la ñuy xaar, booy dugal rek muy ñëw. Ceg-ceg bi du mës a ñëw. Doo gis cag-cag, doo gis cuk-cuk, tous nga dul gis. Kon nag jëm leen ngeen dimbali seen bopp, ngeen xam ne waa ji day fen, waa ji du waxkatu dëgg, xamul lu mu réeree démb, tus mënu ko. Lu yomb képp la bëgg, mooy ku xam ne nii dafa toog ñàkk jom, amul fulla ak fayda ci boppam, nangu te liggéey, bëgg lu yomb moo ko ci dugal. Mu ne sénégalais yi xam naa leen, dañoo bëgg sëriñtu, bëgg lu yomb ni man, kon xaaral ma gaaw ñëw sàcc leen. Nan laa leen sàccee? May wax wax leen ju neex, may roofanto ay 50 000, 10 000, 20 000, ñëw di ci am lu ma dépassé. Tous yoru ko. Maa leen ko wax, billahi maa leen ko wax. Man kay lu ma leen wax takk leen ko téere. Waaw, tous yoru ko, billahi day fen. Kon nag bu leen ma sonal di ma woo naan ma Mouhamed diw def maa nax, diw def maa nax. Kum ci nax deewal, dërëm duma ko ci waxaat. Kum ci nax moom xanaa tafaat ko fii waxaat leen ci rek, waaye ku ma ci nax moom duma la woo naan la lii wala laa la def. Ndax koo xam ne ni yow yéen bu yéen kii ngeen xam ne boo leen ko xoolee ba ci biir xam ngeen ne yorut, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, ngeen koy woo naan ko ah dimbale ma ci téere bi de, ah waaw sëñ bi, ah maa la kay sëñ bi yow kay defal ma lii rek, man kay naa kii rek, naa yor xaalis bu bari rek. Xaalis dañ koy liggéey, xaalis dañ koy liggéey. Kii tus la la mënul, kii bu la mënuloon dara du la gaawantu pour nga jox xaalis ba. Kaay ma tegaat leen leneen ngeen xam ne kii ab dof buy wax la.
Asalaamaaleykum mbokk mi, yow mi may siifur di ma bàyyi xel, yow mi nga xam ne sëñ Mourtala ngay topp comme ni ko nit ñi di waxee. Kaay, bu dee alal nga bëgg ma def la nga doon ko si une semaine. Sangat gi may joxe 7 fan laa koy jox doomu aadama ji mu am alal si force.
Day duul, astaghfirullah, baal leen ma ci àq, dama sama xol bee tàng. Day fen. Xam ngeen yii bu ma ko déggee sama xol bi day dagg, ngeen jéggal ma ci saaga bi, mais kii day fen waay. Kon ngeen war a xam ne ni gis ngeen woote yi ngeen di woote naan Mouhamed lii Mouhamed laa, nit ibbi leen seen xel mi. Yéen nag kii bu dofee yéen a ko gën a dof, ndax yéen ñi koy jox seen xaalis. Kii daa yor lu mu lekk, kii daa yor lu mu naan. Waaye jëm leen ngeen ibbi seen xel mi. Kii bu mënoon li mu xam nga, c'est-à-dire nit bu mënoon li muy def naan leen une semaine ngeen doon millionnaire, une semaine ngeen milliardaire, moom lu tax mu lay laaj 50 000 wala 5000? Doo posé wu question boobu. Ah diw de nee na mën na lii, waaw kay su ma ko defee mu am millionnaire, waaw mais attends, man lii laa bëgg, millionnaire laa bëgg doon, waaye moom mii di ma laaj 50 000, waaw moom lu tax moom doolu millionnaire? Posé wul question. Gis nga nit bu la waxee dara bul jéem sax di woo Mouhamed wala moo diw, yow posé wul sa bopp question rek, boo gisee réponse bu baax rek xamal ne boobu la. Nit dafay muus ne la xalal fa fii dëkk bi kenn dofatu fi, ku la teg dof moo di dof. Bu la Mouhamed waxee fii dara, li ngay njëkk a def mooy boo toogee posé wul question ne Mouhamed nee na lii ak laa, Nga posé wu question: est-ce que lii buñ ko defee ndax mooy lay joxe wala plus? Ah, Mohamed, li muy wax ni teewul de, kii dafay teg xel rek, jeex na. Yow nga xam réponse bi, noppi. Loolu képp la. Nit dafay jéem a muus, ibbi xelam bi. Mais bu la nit wax rek nga ne nga topp mel ni xar, c'est-à-dire gis nga nit buñ la waxee nga ne ah, gëm naa ko, gëm naa ko, xar ngay mujjee doon, ndax topp nit ki ci ay waxam, ci ay fenam, li muy wax dara du ci dëgg.
Ñi dal te xam ne ñaan gu leer ak ñaan mu nangu defal nit ki jooni jooni moo am. Sëriñ Mourtala, Yàlla Sëriñ Mourtala la ko def. Loolu yàgg naa kaa wax. Yow mi nga xam ne alal nga bëgg, alal ju gaaw, alal jooni jooni, billaahi wallaahi taala, ak weeru koor wi ñu nekk tey la 20 fan si weeru koor gi, du ma si waxi caaxaan.
Gis ngeen, xam nga ne dégg ngeen waat yi muy waat ci koor kii amul kii, est-ce que mi ngi woor sax? Yàlla ma Yàlla jéggal. Day fen. Li muy waat yëpp, xool li muy mot, li muy fen du ajam. Te man dama jàpp ne lii feebar la. Li muy def nii feebar bu métti la. Moom, c'est-à-dire day def, moom day fen yi, c'est-à-dire moom ci boppam day jàpp ne dëgg la. Li muy wax ni teyu ko de. Ab c'est-à-dire nit ñoo xam ne ni saa non, subhanallah, fenkat yoo xam ne ni dañuy gëm ne ni li ñuy wax ni dëgg la, te moom xam na ni ay fen la. Kon yéen yéen a war a xam kan mooy wax dëgg ak ku dul wax dëgg. Naxaate képp lay def. Te nag dama leen di waxal benn affaire de. Billahi, bëri na ci ay morom. Moom rek la nit ñi di envoyé message nii ak ñeneen ñi de, waaye bëri na ci ay morom de ñu nekk ci TikTok bi. Koo leen gis mu gën a siw moo ci dàq fen. Ñu ci bari ci ñoom, ñu ci bari ci ñoom, koo ci gis mu dàq laa gën a bëri wax, naan la laajal diw, di wane ay otoom, di wane këram, wala di wane toog jël mbasin bu ngand sol ko toog, fenkat la. Lam leen di wax dara xamu ko ci, dara mënu ko ci. Ñu ci bari ci ñoom dañuy fay ay influenceurs yu bari, waxal ma lii, influenceur bu fay influenceur moom xaalisam képp la ciy wët képp. Xam nga barki démb laa koy fi wax, wax na Mohamed, ma ne ko waaw, mu ne ma damaa am, c'est vrai, maa ngi ko te keroog ki rek mi ngi koy wax. Xam nan la nit toogee nen da ngay faj ndoxum siti, te yow da ngaa siti, yow miy sëriñ bi da ngaa siti ba pare di faj ndoxum siti. Xam nga loolu c'est pas cohérent. C'est-à-dire dafa mel ni koo xam ne ni yow da ngay, c'est-à-dire nga ne yow da ngaa siti, c'est-à-dire da ngay faj ndoxum siti, te yow sa loxo yi dafa siti, yow da ngaa siti ba pare ne danaa ndoxo doon bu ñu la laajee ngay reetaan, fekk da ngaa siti. Xam nga loolu naxaate la. Sénégal nappante képp moo fi am. Man parfois su ma gisee yenn nit ñi di wax, ay ree lañ may jàpp. Mus leen ngeen ibbi seen xel mi, nga xam ne ni sénégalais yi ñu ci bari fii ci TikTok bii ci ay sëriñ sëriñ lu ay fenkat yu mag la. Koo ci dégg mu naan la ay làmb ji kii mooy daan, fen la. Dam yi rek lay def. Xaaral ma tudd bii, bu dalee mu ne ah, di waxoon na ko, ñu tegaat vidéo bu fenee ñu tegalaat ko, jeex na. Lay xew suba Yàlla rek ko xam, du benn doomu aadama. Lay xew suba Yàlla rek. Yàlla may na ma lii, Yàlla may na ma, fen képp la ñuy def. Yàlla rek a xam liy xew suba. Li ñuy wax nii dara du ci dëgg. Yéen nag sénégalais yi, surtout jigéen ñi, da ngeen a bëgg sëriñ. Yéen sénégalais jigéen da ngeen a bëgg sëriñ, ngeen baal ma, samay xarit ngeen, waaye yéen jigéen ñi yéen a gën a bëgg sëriñ. Xale bu góor bu leen nëbut nga dem sëriñ tu ko, sa wujju nga dem sëriñ tu ko, sa doomu wujju nga dem sëriñ tu ko, sa jëkkër nga dem sëriñ tu ko, xaalis nga dem sëriñtu, bëgg jëkkër nga dem sëriñtu. Ban njariñ la leen amal? Ngeen jël seen xaalis bi yépp bàyyi ko cib sëriñ. Léegi jigéen ñu am fulla, xam lu ñuy def? Lépp lu ñu yor war a dem ko ci sëriñ, investir nañ ko, dem di voyage yi, di jënd seeni bagage, di defi seeni GP, di am xaalis. Toppuñu benn góor. Xanaa déggu leen, toppuñu benn góor. Bu góor ñëwee baax na, bu ñëwut baax na, waaye ñoom ñu ngi ciy liggéey nekk, c'est-à-dire du seen priorité. Jigéen warut a toog di xalaat ne aw ma jëkkër, waaye man kay aw ma jëkkër, man kay non. Priorité am na njëkk ci xool nan moom, c'est-à-dire ci boppam. Nit gis nga, boo toppatoo sa bopp, nit a lay gis bëgg la. Yow nekkal ci sa bopp rek. Tey bu góor ñëwee nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñëwul ñu xam ne Yàllaa ko dogal, waaye yow nekk nga ci sa bopp. Te boo demee ba am dara, góor bi nga nekk ak boo ñëwee da lay respecté. Xam lu tax? Day xam ne yow nekkoo yaa fus, waaye loo bëgg rek wér ko ci góor.
Góor ñi nga gis nii, giñ naa ko ci Yàlla, koo ci jox danga ko jox. Moom ku la ci jox moom danga ko jox. Loolu moom amul sax sikk sàkk. Fii amul kenn ko yëkkati dara di la ko jox naan la gratuite la, amul. Billahi, ku la ko wax dalay wax lu lay neex rek.